Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Tey dañoo bëgg a ñëw leeral caaxaan yi nga xamante ni yenn kuréel ci tarixa yi dañ koy def. Caaxaan yooyu mooy lan? Mooy li ñuy wax zikrullah, Olof di ko wax tudd Yàlla wala fàttaliku Yàlla subhanahu wa taala. Mbokk yi, zikrullah, Yàlla moom moo ko jàngale, wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka lañ koy defee. Naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko, saxaaba yi roy ko ci. Kon lu existe la, lu ñu yoonal la, te tamit lu ñu war a def la ci ay aay yu bare bare bare. Yàlla sant ñu ko. Yàlla mu ne: aqimi salaata li zikri. Beneen bi mu ne: yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha zikran kasira. Beneen aaya, Yàlla subhanahu wa taala wax ne: fazkuruni azkurukum waskuru li wala takfurun. Kon aaya yooyu yëpp boo ko dajalee, da ngay xam ne Yàlla moom moo ko santaane, ndigal la. Ndigal nag bu jëmee, bu jugee ci Yàlla jëm ci ay jaamam, ay jaamam lu ñu war a def mooy jëfe. Waaye naka lañ koy jëfee? Ci loolu la ñuy waxtaanee. Aaya bi ma njëkk a wax, Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne: taxawalal julli, jullil ngir nga tudd ma. Mbokk yi, julli ci tudd Yàlla yi la bokk. Naka noonu aji Màkka ci tudd Yàlla yi la bokk. Kon ba ngay taxawal julli, gis nga la nga fay def yépp, lu mel ni takbiir, allahu akbar, yaa ngi tudd Yàlla, yaa ngi naan Yàlla rekk a màgg. Naka noonu tamit yaa ngi tari alquran. Alquran moom mooy afdalu zikr, moom mooy tudd Yàlla bi nga xamante ni moom moo gën a màgg, moo gën a foor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, nee na li gën ci li ñuy tudd Yàlla moom mooy alquran. Kon ci gàttal, julli la nga fay def yépp tudd Yàlla la. Léegi foofu, entre parenthèse, ci ñi nga xamante ni du ñu julli, naka nga ne yow da ngay tudd Yàlla, zikrullah, ba pare yow nga bàyyi fee julli? Te julli, Yàlla moom moo ñu ko sant, nee na pour ngeen may tudd, aqimi salaata li zikri, taxawalal julli ngir nga may tudd. Kon déjà su fekkee ne da nga doon def loolu, loolu caaxaan la. Bàyyi julli ba pare ne yow yaa ngi ci zikrullah. Julli, Yàlla moom moo ñu wax ne zikrullah la. Ñu ñëwaat ci beneen aaya. Yàlla subhanahu wa taala ci beneen aaya bi dafa wax ne: yéen ñi gëm Yàlla, yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xamante da ngeen a wax ne da ngeen a gëm Yàlla, uzkurullaha, tudd leen Yàlla, zikran kasira, tudd Yàlla bu bari. Loolu bu ñu ko waxee, nekkul ne yow yaay defee nam la neexee nga koy tuddee, déedéet. Julli kenn sañu koo def te royo woo ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu woor, naka noonu yeneen xeetu jaamu Yàlla yépp. Tudd Yàlla tamit jaamu Yàlla la ci jaamu Yàlla yi. Kon ci kan nga ko war a royee? Ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu doon dugg duus wanag, lan la doon wax? Nga jàng ñaan wi lu mel ni: allahumma inni a'udhu bika min al-xubusi wal xabaa'is. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkoon ne da doon dugg ci dàbba, war dàbba, moo xam gileem, fas, mbaam, oto, avion, lan lañ ci war a wax? Nga wax bismillah ba pare wax ne: subhaana alladi saxara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun. Nga wax allahu akbar, allahu akbar ñetti yoon.
Noonu nga koy jàppoo booy dugg ci marché. Yonent bi am na lu mu fa jàngale, lu mel ni laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamuutu biyadihil xayr wa huwa ala kulli shay'in qadir. Noonu nga koy toppoo ci mbooleem tudd Yàlla yi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko jàngale. Lu mel ni chaque fajar, chaque suba nga wax laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir 100 fois, 100 yoon. Lu mel ni ginnaaw julli farata bu nekk muy baaqiyaat saalihaat, lu mel ni subhanallah 33, alhamdulillah 33, allahu akbar 33, nga tëjee ko laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kon noonu nga koy toppoo. Amoo droit di créer sa façon tudd Yàlla, ndax jaamu Yàlla nga ci jublu, te jaamu Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo koy jàngale. Yow yónni wuñ la pour nga jàngale ko, yonent bi la ñu yónni pour ñu jàngale ko. Ñun liñ ñu wax mooy ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax Yàlla wax ne wa in tuti'uhu tahtadu, kii de soo leen ko toppee di ngeen jub. Kon ñun topp lañ def. Moo tax Abdullah ibn Mas'ud waxoon lu am solo, ittabi'u wala tabtabi'u. Mu ne topp leen waaye bu leen sos. Mu ne fegal nañ leen, kon boog indil nañ leen lu mat, ñun préparé nañ ñu lépp. Li ñu war rek moom mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla jàngale na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam pratiqué na, ñun lu ñu am moom mooy roy kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon képp koo xamante ni daf la jox benn xeetu tudd Yàlla boo xamante ni jëleewu ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam defeewu ko noonu, lu mu rafet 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 bul ko jël te waroo ko ci roy. Kon ñi nga xamante ni ñoom ñooy tànqal nit ñi di wax laa ilaha illallah faal, loolu du tudd Yàlla, loolu du tudd Yàlla. Tudd Yàlla moom mooy laa ilaha illallah. Te laa ilaha illallah nee naa la boo koy wax da nga ko war a royee yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal ne laa ilaha illallah, mais waxul nga nekk ci mbedd mi di ko yuuxu. Yàlla lu mu wax? Wazkur rabbaka fi nafsika. Mu ne na nga tudd Yàlla, na nga, ñoo ngi jégalu ci bruit bi, na nga tudd Yàlla ci sa bopp. Waaye waxuñu ngay tudd Yàlla pour déranger nit ñi, déedéet, waxuñu ngay tudd Yàlla pour déranger nit ñi. Moo tax Yàlla di wax naan ko wazkur rabbaka fi nafsika, ci sa bopp. Kon ñeneen ñi nga xamante ne dañuy wax naan barxaamu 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 barxaamu, jàppee ko zikrullah, loolu du zikrullah. Loolu mën nga ko tuddee zikru seytaan, mais du zikrullah, déedéet, fàttaliku seytaane la, parce que Yàlla jàngalewu ko noonu. Lépp lu Yàlla jàngale, wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko jàngale, yonent bi defee ko nii, nga defee ko nee, su boobaa yow tuddatoo Yàlla, seytaane moom moo lay manipuler. Naka noonu tamit ñi nga xamante ni dañuy ñëw lal benn mbalaan lu mel ni wasifa, wutal ko heure lu mel ni ginnaaw tàkkusaan, mooy diggante timis ak gee. Naka noonu wutal ko ginnaaw fajar, naka noonu ak xadara juma. Loolu yonent bi jàngalewu ko, xamu ko. Loolu tamit ci bidaa yi la bokk. Même soo leen ko tuddee tudd Yàlla, nekkul tudd Yàlla. Tudd Yàlla bi ñu Yàlla sant mooy ba nga xamante ne moom la jàngale, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wane ko. Kon xam naa ñi yem foofu noonu. Tudd Yàlla moom lu am solo la, waaye li ci jiitu mooy jàng karim, jàng alquranul karim, naka noonu yeneen yi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la jàngale. Kon bu la kenn nax ne la ñun dañuy tudd Yàlla faqat, tudd Yàlla kase yamu du yem foofu. Da nga booy tudd Yàlla da nga ko war a royee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñaar yi bu fekkee ne nag àndul ci jëf, Yàlla du ko nangu. Benn bi mu dëppoog sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, beneen bi mu nekk lu sell te Yàlla tax. Barakallahu fiikum.